اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل، واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول، واهجر النوم.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahum ajmain. Ñu ngi tàmbalee lil fardi sittatun ala tartibi, thalathatun minha ala alwujubi, an yastaqilla qaiman thumma istanad, aw istaqalla jalisan thumma i'tamad, wa batalat bi kulli xaalatin kasab ma fawqaha, thumma thalathun tustahab bi janbihi al-aymani thumma al-aysari li dhahrihi, wa batalat in yaqdiri, wa bi suquti ma alayhi yastanid yasqutu illa karihu an ya'tamid, wal mutanaffilu lahu an yajlisa wa nisfa min ajli alqiyaami naqasa, wa jalisan yadxuluha wa qaama, wal aksu in lam yaltazim qiyaama. Ñu xool loolu ba xam.
Wal aks.
Ah naa wal waa foofu la kii bi yam. Xam naa ñu xool foofu, bu bunt boobu jeexee ñu xool beneen bunt bi ba xam. Na wal aksu in lam yaltazim qiyaama. Yaa saxiix. Naam, bismillahi rahmaani rahim. Mu ni kon lil fardi, ñeel na jullik farata, sittatu axwaalin, ñeen juróom benni melokaan yoo xam ne nit ki daf ko war a melowoo ci buy julli. Ala tartiibi, ci toftale goo xam ni ba ñuy njëkk a tudd mooy jiitu, ba ca topp topp ca, ba ca topp topp ca. Mu ni juróom benn yooyu nag, sitta salaasatun minha ala wujubi, ñett yu njëkkee moom dafa war, bi maanaa boo ko jàllawlee bi jiitu nga bàyyi ko fa jël ba ca topp, dafay yàq julli gi. Dina ñëw ci yooyu mooy yan. Bu njëkk bi mooy an yastaqilla al musalli qaiman, ay an yakuna mustaqillan, kii julli taxaw jonn ci bañ a jàppandu ci dara wala mu bañ a wéeru ci dara. Ay istiqlaaluhu qaiman bi gayri istinaadin, ci mu bañ di wéeru ci dara loo xam ni loole soo rotee rek mu daanu. Fekkente ni loolu mu wéeru su rotee mu daanu, batalat salaatuhu lañu wax. Amaa bu dee la mu wéeru bu rotoon du daanu, kuriha, dañ koo sib. Loolu dana ñëw ci biir. Kon bu njëkk ba mooy li njëkk a war ci kiy julli mooy alqiyaamu, wa qumu lillahi qaanitiin. Alquraanu karim bi wax ci julli dafa wax ni jóg leen taxaw temm. Daganul ci ki mën a taxaw muy toog wala muy wéeru. Su mastanat bi ci topp mooy mu wéeru ci taxawaay. Su munta taxaw jonn mu wéeru ba sujjóot jot mu sujjóot, wala rukoo jot mu rukoo. Aw istaqalla jaalisan, fa mel ni moom dafa xaw a wuuteeg borom aslub téere bi, ndax borom aslub téere bi daf ko indi ala wajhi tartibi al wujubi sharti, waaye moom dafa mel ni dafa ñëw ala wajhi taxyir, parce que aw boobu mu indi seen diggante. Dafa mel ni dafa tànnloo kii julli mu taxaw wéeru wala mu toog bañ a wéeru. Moom loolu boobu tànn téef la def. Donte boo demee ci aslu téere bi nag moom dafa wax ni li war mooy mu taxaw wéeru, su ko mënul ci lay doog a toog ci ñàkk wéeru. Waaye moom dafa wax ne su mastanat aw istaqalla jaalisan, ixtiyaar la. Loolu nag ay borom xam-xam yu bari ci ngir almaliki gis nañ wax jooju, lu mel ne Abdul Baqi, Aliyul Ajhuri, ñu baree bari gis nañ wax jooju. Almuhim dana ñëw ci kanam di la wax lu tax mu wax loolu. Kon ñaari xaala yooyu la tànnloo kiy julli: su munta taxaw temm te wéeruwut fenn, mu taxaw te wéeru, wala mu toog te wéeruwut. Kon ñett yooyu dafa mel ni moom ñaari mujj def leen def ala wajhi ixtiyaar, doonte aslub téere bi, cosaanub téere bi moom daf ko def ala wajhi tartibil wujubi sharti: taxaw temm bañ a wéeru, taxaw wéeru ak toog bañ a wéeru. Ñett yooyu moom nee na waajib dañ ko war a tartib. Soo jàngee ci xadiisu Imran ibn Xusayn bi, lii la lay jox rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax ni ko: salli qaiman, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa ala janbin. Na nga julli taxaw, qaiman nga taxaw, soo ko mënut nga toog Soo ko mënul nga daal di tëdd tëdd ak ndijoor. Donte tafsil yi nag mu indiwu ko ci, mooy ay wéeroog yu demee noonu. Mu ne wa batalat, dana yàqu julli ga bi kulli xaalatin kasab maa fawqaha. Nee na dana yàqu julli ga ida kasaba, bu fekkee sàkku na maa fawqaha, lu jiitu xaala bu njëkk bi. Bi maanaam mu mënoon a taxaw temm, mu dem taxaw wéeru ci luy daanu. Nee na mu mën a batal salaatu li annahu taraka rukna min arkaani salaat. Butlaanu salaati boobu nag mooy bu fekkee dafa wéeru ci loo xam ne bu loola fàqee mu fàq ànd ak moom. Amaa bu dee ak tàyyeelam rek moo ko wéer ci loo xam ni bu loola demoon it mën naa jengulu rek waaye du daanu, boobaa dañuy wax ne sib nañ julli ga. Kon bu fekkee dafa mën a taxaw jonn taxaw wéeru, batalat salaatu. Su fekkee dafa mën a taxaw wéeru toog, batalat salaatu ala tartibi ñett yooyu. Moo tax mu ni summa wa batalat, summa atamat. Summa atamat boobu mooy mu toog daal di wéeru, mooy ñetteel bi indi, mooy mu toog daal di wéeru. Mu ne wa batalat, yàqu na kon bi kulli xaalatin, ci bépp xaala boo xam ne kasaba fàggu na ko, maa fawqaha, te mu topp wala mu weesu bam man mën naa taxaw temm mu bàyyi ko fa taxaw daal di wéeru. Summa salaasu tustahab, nee na ñett yu mujj yi nag dañ leen a sopp rek, mooy li jën bihil aymani, mooy ndax bu fekkee dem na ba munta toog wéeru, nu muy jullee? Ndax dafay tëdd wetu ndijooram, summa al aysari, wala wetu càmmoñam, aw bi zahrihi, wala mu tëdde jaaxaanaay jël ay tànkam féetale ko penk, aw ala batnihi, wala mu tëddee ndefee naay féetale bopp bi penk. Ñu ne loolu ala al ixtiyaar, bu mu ci jiital ci yooyu, maanaam lu ñu sopp la rek mu toftale ko. Li ñu sopp mooy su munta toog wéeru mu tëddee wetu ndijooram jàkkaarloo ak xibla. Jàkkaarloo ak xibla nag maaruf mooy nit ki ni ñu koy tërale ci bàmmeel, loolu ñu bëgg mu tëddee noonu, mooy mu tëddee wetu ndijooram. Su ko mënul mu tëddee wetu càmmoñam, su ko mënul mu daal di jaaxaan tànk ya féete la nga xamante ne moom moo di penku. Loolu dañuy wax ne mustahab la. Ba fa bàyyi woon ndijoor ba defee càmmoñ, ñu ni loolu daa bàyyi la gën rek, waaye nag yàqut julli. Su fa bàyyi woon tëdd ndijoor sax daal di defeenu, ñu ne daa bàyyi rek la gën. Doonte xadisu Imran ibn Xusayn nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tartib boobu la joxe: salli qaa'idan fa in lam tastati fa qaa'idan fa in lam tastati fa ala janb. Mu ne wa batalat, julli ga dana yàqu, in yaqdir, su fekkente ne manoon na yooyu jiitu mu bàyyi ko fa def yeneen. Mu ne waaye nag wa bi suquuti ma alayhi yastanid yasqutu, su fekkente ne dafa wéeru ci loo xam ni su loola fàqee mu fàq ànd ak moom, booba la julli ga di yàqu. Fekkente ne dafa wéeru ci loo xam ne bu loola fàqee mu fàq ànd ak moom te mënoon naa taxaw bañ a wéeru, ñu ne batalat salaatuhu li annahu kal mustahzi masalan, dafa mel ni daal laub la fi salaatihi, kuy fola. Naam. Mu ne illaa yakunu dalik, su fekkente ni nag loolu amut, ma maanaa la mu wéeru su daanu woon moom mën naa jeng waaye du daanu, mu ni kurihu aw karihu, borom xam-xam yi dañ koo siib rek. Mu ni si ay yaa tamit mu wéeru ci loo xam ni du daanu. Yaakaar na loolu moo jëm ci wàllu farata. Mu ne wal mutanaffilu lahu an yajlisa, ki nga xam ne day julli julli naafila dagan na ci moom mu toog, dagan na ci moom mu toog, dagan na ci moom mu taxaw, dagan na ci mu toog wéeru, dagan na ci mu toog bañ a wéeru. Donte fekk mu man mu ngi bañ a mën a bañ a wéeru, loolu mooy li gën. Kon wéeru ga xilaaful awlaa lay doon, mooy bàyyi la gën. Waaye nag mu ni wan nisfa min ajri al qiyaami naqasaade, su fekkente ni day julli julli naafila mënoon a taxaw, mu bàyyi fa taxaw ba toog, na xam ne ni genn wàllu payu ku taxaw ci naafila moom la am. Ay naqasa bi saat la waroon doon, mu jàng ko siin. Loolu arab daf koo xam ci jàllawle ñaari xaraf yooyu, mooy xarafu saat ak xarafu siin. Am na sax ay qoraa yu wax ne lépp lu ñu jàng ci saat ci alquranul karim des na ko jàng ci siin. Kon naqasa saat la woon, mu indi ko siin, maaruf ci arab dafay jàllawle ay araf léeg-léeg. Mu ni ki nga xam ne dafa Mënoon a taxaw julli daal di toog ci julli naafila, nee na genn wàllu ku taxaw lay am ci fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xam ni indiwu ko sax ci naafila, waaye ci julli rek la ko indi, ci julli rek la ko indi. Boroom xam-xam nag xëccoo nañ ci lan mooy jublu waaye boobu. En tout cas bu fekkente ni du ci naafila, te mooy yonent bi wax ji wax ni képp koo xam da ngaa julli taxaw yaa ëpp yool ku julli toog. Bu dee la ci julli farata la moom loola muskila lay doon, ndax ki julli toog te fekk na toog rek la man, dee su ko xañ aw yiw woo xamante ni moom sabab luwu ko, ndax moom toog gi tànnu ko, dafa toog ngir dafa munta taxaw. Bu boobaa loolu laa wajha lahu fi sharia, sharia du doxale noonu. Ndax ginnaaw ki nga xam ne dafa daan sax def genn jaamu Yàlla, jaamu Yàlla googa ñëw mënatu koo def ndax lu ko not, Yàlla di ko fay lu toll ni la mu ko daan fay, fa kay fa nag koo xam day def. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamoon ne am na werd, te mooy julli guddi gum daan def, fa galabathu aynaahu, mu nelaw ba defu ko, Yàlla daf koy fay lu toll ni lam daan def ci biir guddi. Kon loolu bu dee farata moom maanaam tawilun baid lay doon. Kon munte nekk rek lu dul ci naafila. Naafila doomu aadama ji mu xayyar, su ko neexee mu taxaw, su ko neexee mu toog, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ci nekk def na ko sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaalisan yadxuluha wa qaama. Ñaareel bi nga xam ne melokaanu julli naafila la mooy mu toog ci njaal been, moo tax mu ne yadxuluha ay bu fekkee day dugg ci julli, wa qaama mu taxaw. Ñu ne loolu it mooy tartib bi nga xamante ni mooy li gën, li annahu qaama min al a'la ila al adna, mooy dafa tàmbalee ci li gën, parce que julli moom li gën rek mooy taxaw, ba pare daal di mujjee ci li gën a suufe te mooy toog. Amaa bu ko jàllawle woon nag mooy mu duggee ci julli gi toog, jeexale ko jóg taxaw, ñu ne boobu dafa mel dafa jóge ci li gën a suufe mujjee ci li gën a kawe. Ñu ne kon ki nga xam ne dafay taxaw, dafa toog di julli, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari noonu la ko daan defe, mooy daana toog ci julli naafila di jàng di jàng ba mu dese ko bidan ayatin, ay lim ci ay aaya, mu jóg taxaw jàng ko ci kaw, daal di sujjóot, daal di rukkoo, daal di sujjóot. Su toogaati, su jógaatee ba war a taxaw, jàngaat ci alquran lu bare bare ba des ko ay yenn ci aaya, mu defaat comme ni mu defoon. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Ñu ne loolu bu loolu bu amee it maanaam mën naa nekk, mu ne loolu mën naa nekk. Mu ni wala aksu, sofaan ba it mën naa nekk. La mooy sofaan bi? Sofaan bi mooy mu taxaw ba mu dese ko ay aayaat mu toog. Fii ci sofaan bi moo doon lan mooy mu toog ba mu dese ko ay aayaat mu taxaw. Aks bi mu ne wala aksu maanaam mën naa nekk, te mooy mu toog jàng ay aaya, taw mu taxaw jàng ay aaya yu bare bare bay waajee rukkoo toog, àggale jàng bi ci toogaayam boobu daal di sujjóot. Mu ni waaye nag nee na loolu jaizun lakinahu xilaafun lil awla lahu intiqaalun lil adna, dafa mel da ngaa jóge ci la gën a kawe jëm ca la gën a suufe, donte nag loola amul benn tegtal ci tegtal yoo xamante ni moom la ñu mën a sukkandikoo ba wax loolu. Mu ne in lam yaltazim qiyaama, bu fekkente ni nag sasul woon boppam ni damay julli taxaw, maanaam bi muy jug, bi muy dugg ci julli gi sasul woon boppam ni man kat julli gi yépp dama koy taxaw, bi maanaam yéene na ko, mu ni bu boobaa dutul mën a tee toog ndax yéene ja moo koy tënk. Bu fekkente ni da ngay naafila nga ni ah sama naafila tey gi damaa bëgg a jullil Yàlla ñaari rakka wala ñetti rakka ñeenti rakka ci taxaw, nga yéene ko, nga dem ba ca biir ni ah moom pourtant naafila di ku mu neex toog ku mu neex taxaw, nee na yow moo mënatoo toog ndax yow ci sa njaalbeen da ngaa iltisaamoon, mooy da ngaa yanoon sa bopp maanaam ak lan ak taxaw. Donte nag loolu it fiihi nawun min alxaraj fi diin, parce que yonent bi li mu wax ci naafila dafa ne anta amiru nafsika, xatta kuy julli fasdan, kuy julli kenn moom amiru nafsihi, fekk yaa ngi def ci julli lu neex Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def lii, muy julli toog ba mu dese ko mu jóg taxaw, julli taxaw ba mu dese ko ay aaya mu jóg taxaw.
Yéene ji nag yaakaaruma ni dina am jeexintal ci bu fekkente ni moom loolu la bëgg a def. Wallahu a'lam. Baabu qadaa il fawaid. Bunt bi day wax ci wàllu fay julli yu faat. Mu ni wa waajibun qadaau ma fi zimma wa xarama tafrita fihi al umma wa man qadaa fi lyawmi ma lam yafruti bihi ala almatlubi lam yufarriti binaxwi ma tafuutu kaanat fi xadar aw safarin waqtu al adaai almuctabar wa rattaba alxaadiratayni man wacaa wa bayna arbacin fawaita maca xaadiratin wa in tafut bi dikri fardan wa dil arbacu acla nazri fa qabla xaadiratihi tusalla summa alqadaa fi kulli waqtin xalla. Mu ni wa waajibun lu war la wujuban fawriyan aw ala taraaxi xilaafun bayna al ulama. Maanaam war na war goo xam ne waru saay su sa xel demee ca loola nga daal di koy def, wala war na la rek na nga ko def. Mu ngi dellu ci xilaaful usuli bi am ci ndax al amru yaqtadi al wujub wala la. Su Yàlla diglee dañoo war a gaaw dem def ko wala déedéet. Cosaan ci al amru moom mooy al wujub, waaye ndax al fawri yi nag da koy tegtale. Aha kay, fekk amul lu koy dindi, fekk amul lu koy dindi. Bu Yàlla ne julli leen, julli dafa war, waaye nag da koo tënk ci waxtu, waxtu woowu ci nga war a julli ila axirihi. Naam. Kon moom dafa gis ni fay faat dafa doon lu war, lu war. Kii fay faat nag benn julli gi mu bàyyi ko ndax ngànt moo ko ko jox, dafa nelaw fàtte, dafa nekkoon ci xat-xat yoo xam ni mënu ko woon a boole julli. Ala kulli xaal am na ngànt loo xam ni moo ko teewoon a julli ca waxtu, nekkoon na ci soxla soo xam ne soxla soosu moo ko taxoon a, moo ko teewoon a julli. Ndax ca xaswatu xandaq, xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli timis ak julli tàkkusaan lam ca waxat, saxaluna an salaatil wusta, salaatil asr, ñooñu tee julli tàkkusaan, kon amoon na lu ko teewoon a julli, wala ku nelaw wala ila axirihi. Loolu moom bi ijmaa'il ulama, ci borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ni dafa war a fay. Yonent bi moo ko wax, képp ku fàtte julli wala nga nelaw, fal yusalliha mata zakaraha, li anna Allaha subhanahu wa taala qaal wa aqimu salata li dikri. Amaa bu fekkente ne da koo teg amdan, fa bàyyi julli rek noonu mu neex ko mu bàyyi julli, amul benn lu ko ngànt, dafa neex, da koo neex mu bàyyi julli. Tanazaa fihi al ulama. Riwaaya nañ jële ci Malik Ibnu Anas radiyallahu anhu, moom ci boppam mu wax ni kooka la salaata alayhi, la qadaa alayhi, kooku wurta fay. Wurta fay gi nag tekkiwul ci yomb na, kon dafa yomb, ah kon ka yow doo fay, déet, mooy li ngay fay si soxlaa wuñ ko. Loolu lay firi, li ngay joxe soxla wuñ ko, ndax bañ ko joxe, bañ ko soxlaa joxooñu ko. Waaw, bañ ko soxlaa joxooñu ko. Moo tax boroom xam-xam yu bari gis ni la salaata la qadaa lahu, donte borom téere moom dafa gis ni da koy fay, donte sax dafa bàyyi lu mat 10 at julli, moom moo tax mu indi ko ci indin wi mu ko indi. Naam. Kon il qadaa fi zimma mooy fay li nekk ci aw loosam ci julli juróomi mutlaqan. Wa xarama tafritu fihi l umma, nee na xeetu lislaam araamal nañ gàttañ lu ci war a fay ay julli, maanaam yor ay bori julli ba pare lànk bañ koo fay. Nee na al ummatu, al umma nag su ko dee wax mooy borom xam-xami umma, ndax ijmaau al muraad bihi mooy ijmaau al ulama. Ndax bu ñu waxee ijmaa rek tekkuñu ci mooy xeet wépp nañ ànd ndaw waxandoo leen, loolu mënta nekk. Waaye umma bi lim ci jur mooy ay al mu'tabaru min al ummati, ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xami lislaam yi moo tax muy wax. Wa man qada fi lyawmi ma, léegi nag ki yor 10 at yi bori julli, 10 at yoo xam ne julliwul, am na de, am na ñoo xam ne li am ci bori julli ëpp na 10 at sax, 10 at yoo xam ne moom mosu ñoo teg seen jë ci suuf. Yàlla leen dugal fenn rek, soos leen, génne leen rek, ñu xam ne dañoo war a julli, ñooñu am na chance. Wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbar laallahum yarjiun. Ku Yàlla bëgg moom foofu la la jaar, da lay dugal fenn génne la rek, nga xam ne dekk da war ngaa julli, nga doog a ñëw di julli. Bu kookaa ñaata julli lay julli ci bis bi ba ñu xam ni maanaam gàttañ liwul, ñu ne lu mu gàtt gàtt bis bu ne dina julli 5 fan. Bu jullee 5 fan ci bis daal ñu xam ni kooku gàttañ liwul, maanaam nga bis bu nekk nga julli ci 5 fan, ñaata muy 25 julli.
Waaw, juróomi julli, juróomi julli, juróomi julli ba muy juróomi fan. Ñu ni kooka daal, kooka lañ wax ni gàttañ liwul. Loolu la bëgg a jublu fii, ndax boo demee ci nasar bi, ci wesar bi, ci Laxdar yi moom noonu la ko waxee, mooy koo xam ne julli na juróomi fan ci julli ci bis bi. Waaye daal nee na képp koo xam ne fay nga ci bis bi loo xamante ni du la yàqal alal matlubi ci li nga waroon a def ci bis bi, maanaam du la yàqalum xëy, boo amee ko feebar da nga ko mën a taxaw. Ala kulli xaal li nga war a soxla ci sa dund daal moom du la ko yàqal, ñu ni booba kooku mooy ki gàtt ñuul. Wax la nag nga xëy di suba suba teel di julli ba ngoon, loolu moom nee nañ déedéet. Nee na kooku daal mooy ki nga xam lam yu farriti gàttañ luwul, ay lam yu farrit fil qada. Léeg-léeg lu mel nii, masaa'il yu mel nii, borom xam-xam yi dinañ ci wuute ci, du dellu sax ci loo xam ne ay texte lay doon, mais dafay dellu ci maalaatu sharia al islamiyya ak maqasidu sharia. Loolu nag ku ko xàmmewul ci texte yu lislaam yi da ngay yàgg di juum. Benn borom xam-xam dina ñëw fatwa ci mbir, ubbee ci loo xam ni yow booy xool texte yi da nga naan texte bi dafa wuute kii li mu wax, fekk kii li mu wax dafay diir benn jubluwaayu sharia boo xam ni moo tax mu di ko wax. Masalan buur bi nga xam ni dafa am ay jaamam nekk ci paleem bi, weeru koor jot mu daldi def lu tax mu war a woor ñaari weer, wala mu goreel ñaari, mu goreelu jaam, wala mu leexal 60 miskin. Buur booba am na ay borom xam-xam ñu wax ni, parce que ñett yooyu yëpp bu la ci neex def la, ixtiyaar la, tànnal, mais dañ ne buur bi woor rek lay def, buur bi woor rek lay def, du goreel jaam, du lan, parce que day yomb ci moom. Ni ko diw kaay demal, day yomb ci moom, te kii doole ji mu am bu ñu ko ubbilee buntu boobu boo léegi mu defaat. Kon lii metti ci moom lañ koy def ko. Ànd ak ni booy xool texte yi, texte yi wax ni la na def bu mu bëgg rek, waaye nag kii moom bu ñu ko bàyyee mu def lii boo léegi dina ko defaat. Te lii punition la, punition ki ñu koy def da ko war a yëg. Su ko defee looloo tax borom xam-xam yu bari di fatwa ci ay masaa'il yoo xamante ni dafa am benn jubluwaayu sharia bu tax ñu di ko ci def. Waaye ki nga xam dafa bàyyi julli 10 at, ñu di ko fayloo julli bis bu nekk juróomi yoon, bu ca génnee moom xelam dootul bàyyi, dootul nekk ci xalaat bàyyi julli. Allahu aalam. Kooku ne lam yufarriti bi nahwi ma tafuutu. Nee na nan la koy fayee nag? Mu ne bi nahwi ma tafuutu, nam la rawe woon, nam la rawe woon rek nga koy fayee. Kaanat fi xadarin aw fi safar, moo xam ba mu lay raw dalaa fekk ci julli tukki teew wala ci julli ak tukki, nee noonu nga koy fayee. Bu fekkente ne daal yow 10 at yi am nga ci ñaari at yoo xam ne ca àll ba nga nekkoon doon waroon a wàññi, bu boobaa soo demee bay fayit nag, fay yooyu moom julli wàññi nga koy fay. Fekkee amoon nga ci nangami at yoo xamante ni ba mu lay dab ci fa nga nekkoon da ngaa waroon a matal, sooy fayit da ngaa war a matal. Bu fekkente ni julli yooyu it julli biral la woon, même boo ko dee fay bëccëg it da nga koy biral. Su fekkente ni julli yooyu julli yàlla la woon, même boo koy fay guddi it da nga koy yelu bi ndax bi maa faat, maanaam ca nam la rawe woon rek noonu nga koy fayee. Moo tax mu ni bi naxwi ma tafuutu kaanat fi xadar aw safari, moo xam ci bi nga koy julli julli tukki la woon wala ba mu lay faat tukki la woon wala ak teew la woon. Moo tax mu ni waxtul adaa il mu'tabar, nee na ñu ngay xalamlu waaye ñu ngay reconnaître rek waxtu wa nga ko waroon a joxe. Nee na waxtu wa nga ko war a joxe moom la ñuy considérer, moo xam dalaa fekk ci tukki, moo xam dalaa fekk ci ak sax, moo xam jullit biral la wala jullit yàllu la. Léegi nag mu ne wa rattibil xaadiratayn, bu fekkente ni ñaar yi la raw ñaari julli yu bokk la aw waxtu, te léeg-léeg borom xam-xam yi di wax tàkkusaan ak tisbaar ndax seen waxtu dafa duggante, wala timis ak gee, ñaari waxtu yooyu la ñu tuddee alxaadiratayn. Mu ni bu boobaa rattib wujuban shartiya, na nga ko toftale toftale gu war. Boo ñëwee di julli na nga julli tusbaar doog caa teg tàkkusaan. Bu dee ñaar yi daf laa raw a doo tàkkusaan ak tusbaar, sooy fay tusbaar ngay jiite teg ca tàkkusaan. Soo ko jàllawle woon te fekk da nga koo tey, ñu ne batalati thaniyatu, ba nga julli te waroo koo julli ci waxtoom, ñu ne yàqu na. Wala boog ñaari julli da laa raw muy timis ak gee, nga di ko fay, njëkk la julli timis doog caa teg gee ga. Moo tax mu ne wa rattibil xaadiratayni, Wa rattaba alxaadiratayni man waa. Léegi nag bu ëppee loolu, mu ne wa bayna arbain fawaita maa xaadiratin. Bu fekkee da ngaa am ñeenti julli yu toftaloo te gii teew ci la bokk, mu ni na nga jiital ga jiitu, wa in tafut fardan, doonte sax boo jullee ba noppi gii teew day waxtoom day génn, mu ni bu boobaa na nga julli gi nga xam ni mooy tartib. Ndax ñeenti julli ñoom am ñu wax ni juróomi julli mooy julli yi gën a néew ci bor yi nga xamante ni way far fay ji julli dana ko amee. Ku am ñeenti julli yu toftaloo yu la raw, loolu mooy le minimum yi nga xam ne da nga koo war a toftale benn par benn. Su ko xasee ëpp nag ci la ñuy doog a indi bi teew nga julli ko doog a indi yële. Waaye feeg mu ngi mat ñeenti julli, bu boobaa da nga koo war a toftale. Nee na wa in tafut, wa in tafut bi zikri fardan, doonte sax soo jullee noonu ci toftale waxtu wii day génn. Donte loolu nag borom xam-xam yi xëccoo nañ ci, ndax ci xasatu Xandaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy julli tàkkusaan booba timis jot na, waaye nag tàkkusaan la julli ba pare, daal di julli timis ala tartib. Waaye nag ndax adat boobu bu demee ba nar a génne waxtu wi nag, boobaa moom am na ñuy wax ni da nga koy julli, da ngay julli bi teew, ndax tee li fi nekk moom la ñuy jiital ci dàq lu xas raw ba noppi. Loolu benn règle sharia la, maanaam al maslahatul mutaxaqiqa muqaddamatu ala al maslahatil mawhuma aw mutawahhima. Loolu mooy lan, mën nga koo appliquer ci ay att yu baree bari. Salan ndaw si dafa ëmb, doom ji nga xam ne moo nekk ci biir bi ruu amagu ci aslan, ruu amagu ci, te xam nañ ni ndaw si bu demee ban ruu am ci ndaw waa ji wala doom ji nekk ci biiram, su koy wasin bakkanam mën na caa rot. Bu boobaa maslaxa, ñaari maslaxa ñoo taxaw, ñaari njariñ, bakken bu nar a ñëw ak bakken bu fi ne. Bu boobaa jàpp bi fi nekk, téye bi fi nekk, moom la ñuy jiital ci dem dabu bu ñëwagut. Boobaa lislaam dina joxe ndigal ci ñu éliminer ba ñëwagut ndax mën a téye bi fi nekk. Maanaam loolu maslaxa qaayida la boo xam ne, règle la boo xam ne, règle bu ñu mën a appliquer ci yu baree bari ci ay attey sharia la. Wallahu a'lam. Mu ni wazil arbai ala nazri, nee na nag ñeenti yi, wazil arbau ala nazri, nee na ñeenti julli mooy li gën a néew ci julli yu ñuy amee bor. An nazru mooy alqalilu, mooy li gën a néew. Maanaam ñeenti julli mooy lim bi gën a néew ci bor boo xamante ni soo koy fay da nga koy toftale. Fa qabla xaadiratihi tusalla, nee na ñeent yooyu yëpp dañ leen di julli lu jiitu ngay julli bi teew. Ku amoon ñeenti julli yoo xam ne dalaa faat, nee na yooyu yépp ngay julleendoo ba pare doog a julli yi nga xamante ni maanaam bi fi nekk. Salan boo xëyoon am borob suba, bopp tisbaar, bopp tàkkusaan, bopp timis ba gee jot, ñuy bu fekkente da ngaa taxaw di julli, da ngay julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, doogu julli gee. Doonte sax yaxruju waxtu al isha, doonte sax boo paree ci sa ñeenti julli yooyu yépp, julli gee day génn. Waaye wax nañ ci li ci ñeneen wax. Mu ne summa al qada fi kulli waxtin xalla, nee na fay julli nag dagan na ci waxtu wu nekk, amul wenn waxtu wuñ koy tere, ndax wa aqimu salaata li zikri la Yàlla wax. Nee na na nga fay julli saay soo ko fàttalikoo. Am na ay ñetti waxtu yoo xam dañ ci tere ku julli: jant bi buy fenk, jant bi buy so, ak bu nekk ci digg asamaan. Ñetti waxtu yooyu dañ cee sib kuy julli. Waaye nag ba mu des julli goo xam da nga koo fàtte woon. Julli goo xas fàtte moom, boo ko fàttalikoo rek, waxtu woowu mooy waxtu fay ko. Kon ñi nga xam ne dañoo wax ni ki fàtte julli te fekk na ngànt ko waral dafa war a fay, waaye ki nga xam ne dafa fàtte bàyyi julli te fekk ngànt waru ko, warut a fay, ndax bu fayee Yàlla du ko nangu. Ñoom dañoo wax ni ki nga xam ne dafa am ngànt ba julli raw ko, mu di ko fay, loolu laysa ada qadaan, innama huwa adaun.
Maanaam loolu du ak fay waaye ak jooxe la, ndax jamono boobu yi mu ko def, jamono boobee la ko Yàlla sant. Jamono boobu yi mu koy defee, jamono boobu la ko Yàlla sante. Maanaam ba muy nelaw, kuy nelaw Yàlla yëkkati na ci yow xalima ak togg jëf. Yonent bi moo ko wax. Ñett Yàlla yëkkati na ñoom xalima ak togg jëf: gone ba keroog muy xellu, ab dof ba keroog muy wér, ak kuy nelaw ba keroog muy yeewu. Nit kuy nelaw Yàlla mënu koo togg jëf, parce que loolu taklif ma laa yutaaq la, mooy yan nit lu mu àttanul la. Bu fekkoon da ngay julli tisbaar di ngay nelaw, Yàlla ne la yaa ngi nelaw de waaye yow ñu ngi lay bindal bàkkaar, loolu mënut a nekk. Dof bi ñu ni ko ah dof nga de waaye teewul boo wéree, bu dee 10 at sax nga dof di nga ko fay julli, loolu taklif ma laa yutaaq la. Xale bi it kazalik. Kon dañuy wax ni ki nga xam ne dafa nelaw ba yeewu, saay suy fay julli jamono boobu mu koy fay day mel ni kuy jooxe julli waaye fayul bor. Wallahu aalam. Bunti mu julli jiitu ñu dugg ci ban bunt kitaabu safa moom it bariwul, mooy laa yatanafal man alayhi qadaau farida. Mu ni wa naflu bil qadaai ma in buyixa fala tarawixa wala nafla duxa wastathnawu alciidayni shafan witra kusufan istisqa wa zaadu alfajra wa jamcu man yaqduuna zuhran mathala bilittihaadi fi zamani fuddila wa man nasiya adadan salla aladad yuzilu shakkahu ida jaza al amad. Mu ni an naflu bil qadaai, nee na naafila ci ko am borob farata maa buyixa, nee na boroom xam-xam yi dëgg na xanaa day tolloog bala ngaa fay bor, bala ngaa mayee da ngay fay bor, xanaa loolu lañ bëgg a wax. Ki am bor daal boo xam ne borob farata la, ñu ni kooku moom naafila waru la, ndax bala ngaa naafila da ngay dem nga fay bor yi nga yor ba noppi. Moom la ñuy wax ci ku julli wala ku woor juróom-benni fani shawaal te fekk na am nga bori koor. Boroom xam-xam yu bari dañuy wax ni déedéet, bala nga faa nekk di ndabbat fayal bor yi nga yor ba noppi. Yaa ngi yor ay bor fay goo ko ba noppi ngay ndabbat, mënta nekk. Donte nag jàpp nañ ni loolu amul talaasum, ndax fay booru koor laysa alal fawri, nekkut lu war lu gaaw. Ndax yaa Aysa nee na daanaa yor boru koor bàyyi ba Saabaan dugg ma doog koo fay, ndax ci yitte yonent bi ma daan nekk sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mën naa nekk, nit mën naa yor boru koor dem ndabbat, ndax néewuñu la forcément da nga koo war a bu koor gi jeexee rek nga fay ko. Kon ñi nga xam ne dañoo gis ni julli mën nañ koo fay saay soo amee jot, rawatina bu fekkee bis yu bari la, kooko dàquñu nit ki naafila, nit ki naafila. Mu ne falaa taraawiixa, mu ne du taraawiix ci Ramadan. Loolu dana metti nag, maanaam du taraawiix li nga nar a taraawiixa, demal nga fay ko say bor, demal bu nekk di taraawiix te fekk yaa ngi yor ay bor. Wala nafla duha, bu mu julli it julli yoor yoor, julli yoor yoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na salaatul awabin, maanaam julli gi nga xam ne ñooy delluwaa ko ni ci Yàlla mooy julli yoor yoor, julli gu am solo la, tàmbalee ci ñaari rakkan ba juróom-ñetti rakkan. Waaye ki nga xam ne nee na yor na bor, bum ko julli, ndax li mu koy jullee na ko jullee, na ko faye bor. Donte nag luñ mën a munaqasha, luñ mën a xool la ci waxiini boroom xam-xam yi, ci ndax loolu boroom xam-xam yëpp ñoo ci dëppoo. Déedéet, boroom xam-xam yëpp dëppoo wuñ ci loolu. Mu ne wastasnaw, seetee nañ ci nag naafile yiñ ko tere al iidayni, julli ñaari iid yi, mooy korite ak tabaski. Booba moom même boo yoree ay borit du tee danga ko mën a julli. Wa shafaan, may nañ ko it mu julli shafaa, wa witran ak witar. Lakin muskila ala kulli xaal. Xam nga lii tamit li xaw naa la tuuti. Xam nga shafaa ak witr, shafaa mooy ñaar ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu salaatu layli mathna mathna fa ida xaafa ahadukum alfajra fal yutir bi rakaa. Yonent bi nee na julli guddi ñaar ñaari rakaa la, bu kenn demee ba fajar nar koo dab na tëjee benn rakaa. Kon shafaa du moom mooy ñetti rakaa yi ñuy julli rek, ñun ñoo ko tàmmee noonu rek. Nga dégg ñu naan dañuy safaa wetar. Safaa wetar mooy nga julli ñaar rakka sëlmal, daal di julli benn rakka sëlmal. Déedéet, as shafau mooy ñaar ci arab, shafau mooy paire ngeen koy wax.
Witr mooy lu impair. Ah, kon ñaar ñaar yu ne, wala ñeent ñeent yu ne, wala juróom benn juróom benn yu ne, loolu safu la. Waaye ñett ñett yu nekk, juróom yu nekk, juróom ñaar yu nekk, juróom ñeent yu nekk, loolu witr la. Loolu ñu tuddee shafaa ak witr. Kon bu fekkee ne dañu jël al mafhumul aam ci déggin wi gën a yaatu ci shafaa witr, kon li ñu doon tere nit ki ci naafila dugg na ci. Ndax naafila moom shafaa witr, nit ki bu jullee woon ñaar rakka dong pare julliwaat benn rakka, loolu naafila lañ ko tuddee ci guddi, loolu naafila lay tudd. Waaye nee na moom may nañ ko safaa ak witr. Ñu ne li karaahatil witr bila shafain, ndax dañuy bañ nit ki julli benn rakka rek daal di sëlmal, doonte lu dagan la nag. Nit ki mën naa sonn mu bàyyi fa ñaari rakka yu njiitu yooyu dem julli benn rakka dong sëlmal, loolu mën naa nekk. Wala boog bi ngay yeewu fekk na li des ci waxtu wi pour fajar jot, du la fi mën a may nga julli, nga mën a julli safaa witar. Xam ngeen ne safaa witar loolu waxtu woowu mooy wi gën. Nit ki bu ko wóoree ni 4 heures et demie wala 5 heures wala ba 5 heures et demi, xam ne léegi ñu ko julli ay presque 6 heures 20, 6 heures 30, su ko wóoree ni moom 5 heures et demi dina mën a jóg, mu bàyyi ba heure boobu mu jóg julli safaa ak witaram, jamono jooju moo gën. Waaye nag bu ko wóoree ni moom man mi mën a yem balaa yeewu jant bee koy yee, la yonent bi waxoon Abu Hurayra radiyallahu anhu ni ko yow moom bul tëdd mukk te julli woo safaa ak witar. Bu boobaa loola def Abu Hurayra wala Abdullah ibn Mas'ud. Abu Hurayra, barakallahu fiik, Abu Hurayra naam. Mu ni kusuufan ak jullik jàpp jant wala julli jàpp weer. Bu fekkee dañoo jàpp jant bi wala ñu jàpp weer wi, julli googu ñu koy jullil nit ki yor bor mën na caa ñëw bokk. Wastisqa ak julli baawu naan, mooy julli googu ñuy def ci bu bekkoor amee, ñu boo woo mbooloo mi ñu julli ngir dagaan Yàlla ci yërmandeem. Kooko nee nañ may nañ ko nit ki mu bokk, bu bokk ci xale yu ndaw yaa ñëpp sax ak jigéen ñëpp lañu war a génn ñu ñëw. Naam. Mu ni wazaadu fajran, nee na ak ñaari rakkay fajar, mu ni dolli nañ ci ñaari rakkay fajar, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam yatruk rakaati fajri la safaran wala xadaran, musta bàyyi rakkaay ñaar rakkaay fajar, du ci tukki du ci ak sax. Ñu ne boobaa ki yor ay bor ak lu bari julli ya tollu toll moom bu mu fi bàyyi rakaatul fajar, ndax rakaatul fajar moom dafa màgg, xayrun min ad-dunya wa ma fiha. Yonent bi nee na moo gën àdduna ak li ci biir àdduna. Mu ne wa jamu ma yaqduuna zuhran mathala jaizun. Nee na ñu àndandoo julli julli mbooloo, ñoom ñi am ay bor te fekk ñoo bokk bor yuñ bokk dagan. Fukki nit yoo xam ne ñoo bokkandoo am borub suba ak bopp tàkk bu tusbaar, bopp tusbaar wa tàkkusaan ak bu timis ak bu gee, ñu julli ko mbooloo, mu ne jaizun. Mën nañoo booloo àndandoo wut seen imaam, imaam ji di fay, ñoom ñu topp ci ginnaawam di fay. Maalam yakunu muxtalifina fi alfawaid. Amaa bu dee kii dafa am tàkkusaan, kii am timis, kii am gee, donte ñeent ñeent la, bu dee ci ñoom seen ngir daganu, donte nag ci sharia moom dagan na ci yeneen waxi borom xam-xam yi laa bëgg a wax, ndax ñii li ñuy wax ci sharia la bokk, waaye li ma bëgg a wax mooy ci waxi yeneen borom xam-xam yi daganal nañ ko. Maanaam li ñuy wax ni ixtilaafu niyati laa tuathiru fi salaa. Nit mën naa ñëw masalan bëggoon a ñëw julli tàkk tusbaar, fekk imaam ji di julli tàkkusaan mu ànd ak moom. Imaam ji di julli tusbaar wala tàkkusaan, moom muy julli tusbaar, imaam ji di julli tàkkusaan, loolu mën naa nekk. Moo tax mu ne bil ittihaadi, bil ittihaadi bu fekkee ñoo bokk ay julli, ñoo bokk lu leen faat, yéen ñaar daal yéen a bokk julli suba faatandoo, bokk julli tusbaar faatandoo, bokk julli tàkkusaan faatandoo, bokk julli gee faatandoo, su ngeen dee fay ma ngeen doon mbooloo. Moo tax mu ni wa jamu ma yaqduuna duhran masala bil ittihaadi. Mu ni fi zamaani, ci jamono bi ngeen koy fay wala jamono bi ngeen ko lebe woon, nee na fuddila, nee na loolu ngëneel la, nee na loolu ngëneel la. Waaw. Nee na wa man nasiya adadan salla, képp koo xam ne dafa fàtte nag li mu am ci li mu bor, moom li mu am ci bori julli moom xamatu ko sax nag, moom dem na ba xamatu li biir ay julli. Nee na salla adada aw adad, donte adada nag la waroon wax ci arab, ndax loolu daa im mansub lay doon, mais am na lu ñu tudde waqfu rabia. Waqfu rabia ci arab mooy arab ñooñu Lépp lu ma doon sukkur la ñuy taxaw. Rabia moo tax mu ni salla adad, waaye salla adadan nag la waroon wax. Nee na salla day julli adadan ab lim xatta yuzila shakkuhu ba sikki sàkkaam rot. Moom day julli ba wóoru ko ni moom daa ëppal waaye moom manqué leetul. Maanaam mu ngi sikki sàkk man est-ce que man tooguma fi at moo xam ne julliwuma, mu fay borom 2 at. Kooku moom day wóor ni moom daa ëppal waaye manqué wul. Moo tax mu ne képp koo xam ne day sikki sàkk wala mu fàtte ñaata bori julli la am, nee na day julli di julli di julli di julli ba mu wóor ko ni moom daa ëppal fi mu ne nii waaye manqué leetul. Moo tax mu ne yuzilu shakkahu naam ida jaaza al amad. Nee na su demee ba romb la nga xam ne moom la doon jàpp, maanaam bu doon jàpp ni man daal xam naa ne toog naa 2 weer yoo xam ne julli muy julli 3 weer ba 4, nee na bu boobaa nag moom day wane ni sikk sàkkaam day daal di rot. Te lii loolu it dañ ko gis ci yeneen i atte ci koo xamante ni day sikk sàkk ci moo xam xaqullaahi la comme lu mel ni julli gi wala xaqul aadami, ki yoral nit bor ba pare fàtte ñaata la ko yoreel, comme ko yoraloon faatu na binduñu ko, 20,000 laa ko yoreel wala 30,000 laa ko yoreel, kon jàppal ni 30,000 fayal 30,000 rek. Maanaam sikki sàkk lu mu la dal ci loo xam ne xaqul aadami la wala xaqullaahi, da nga koy def ba sikki sàkk nga deñ moom ba mu wóor la ni kii moom fay naa ko ëpp waaye fayuma ko lu manqué. Bu boobaa loola mooy li gën. Moo tax mu ni képp ko fàttee adat bi nga julli te mooy lim bi nga bi la faat ci julli, nee na na nga faya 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 fay ba sikki sàkk jooju de. Yaakaar naa bunti boobu foofu la yem, te it mënees na cee taxawlu kon insha allah ba dikkaat. Wallahu subhanahu wa taala a'lam wa raddul ilmi ilayhi salaam wa salaamu aleykum.